Wax nag xam naa jëmbul suñu delsee waa plateau bi di jàngat, danañ ko jàngat ñu dellusiwaat.
Kër dof yi.
Waaw.
Mais xam nga fenkat du ñame dof, parce que dof day wax dëgg. Dof day wax dëgg. Xam nga dof du jël gant.
Déedéet.
Dof day wax xalaat.
Dëgg la.
Moo tax fenkat du ñame dof. Diggante taamu nekk dof ak taamu nekk fenkat, je crois que le choix il est vite fait, je préfère être dof. Maa ngi lay wax Mati, ces gens qui sont au pouvoir, il faut pas que ñun ñëpp ñu jàpp ne dañ leen war a fakastal. Le travail que nous faisons, c'est un travail de lanceur d'alerte. Ñoom ñooñu ko wax sax ne léegi dafa am lanceur d'alerte. Il faut pas ñu teg leen ci yoon boo xam ne ëllëg daf ñuy indil problème. Et donc ils ont l'obligation de réussir. Et nous suñu taxawaay, mais vous pensez que man dama yaakaar ne ñii dañu war a échouer? Man bokkuma ci ñi am mindset politicien boobu. Il faut ñu échouer pour man ma ñëw. Déedéet, gëwma loolu, parce que sinon les 5 années à venir là, mais jafe-jafe bi réew mi toll nii tey, mais Mati, képp ku la wax ne réew mi mu ngi dox wala réew mi neex na jamono ji, képp ku la ko wax waxul dëgg.
Waaw. Billaahi, ñëpp ko Dëgg la.
Nit ñi la ñu mënoon mënatuñ ko. Nit ñi ñu ngi toltolaan, criminalité bi yokku na, te criminalité boobu yokku dara waralu ko lu may ñàkk. Les secteurs du bâtiment, nee naa la bi ñu ñëwee ñoom dañu waxoon ne dañuy indil ndaw ñi liggéey. Mais au moment où je te parle, mën naa la wax ne au moins 80 000 emplois ñàkk nañ ko ci Sénégal.
Billaahi, en 5 mois.
80 000. Et je au bas mot, ñi nekkoon FERA te waroon a jot seen xaalis, anañu? C'est 26 000.
Billaahi.
700 yi ñu dàq port, 1300 yi Eiffage dàq. Diggante 11 sites yi ñu wax ne dañuy arrêter les opérations foncières. Jëlal site bu nekk 100 ouvriers.
Exactement.
Au moins ça te fait 24 000 ouvriers yoo xam ne yóbbu nañu leen au chômage. Tu es à plus de 60 000. Fi may wax ak yow ni, ñaata ci ay Sénégalais tey ñoo nekk ci njàqare, nekk ci jaaxle?
Billaahi.
Boo gisee jeunes yi jaaxle, c'est parce que dañ leen digoon ñu am yaakaar, yaakaar boobu di yàkkiku. C'est le moment pour ce pouvoir de se remettre en cause. Nee naa la booy jël nguur dafa am loo gëm. Mais boo jëlee nguur da ngay xool li gën. Te pour nga jël li gën, faaw nga ànd ak ñi mën. Te ñi mën ñu ngi ci réew mi, nañ leen dem wuti te jox leen bopp. Daggkatu juuti mënta développer réew, c'est pas possible, amul ci benn réew ci àdduna.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan.
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf El Hadj Modou Diouf. Assane Mesre, Bougane Gueye Dany wax na yu bare bari ci biir, defe naa dégg nga ko noonu. Ban jàngat nga def ci li mu wax? Nee na nag dof nag ñeme ko kiiwut, ndax dof du solo yi gaa ci ay waxam. Waaw.
Mais am na solo, jàngat na lu am solo, mais man moom si benn côté bi may njëkkee.
Mooy?
Mooy si côté ñaari gouvernement yi.
Luy loolu?
Gouvernement bi fi jóge ak bi ko ràmpali.
Waaw.
Man moom si sama côté, gouvernement bii ak bi fi jóge mi ngi mel ne penku ak sow.
Ci naka?
Si soree maam gouvernement bi dafa gën fuuf gouvernement bi fi jóge ci man.
Bii.
Ci wàll yépp nag.
Ay ca détaillé.
Si wàllum xel mu dal. Sama xel dal su ma dee wax, sama xel dal. Si wàllum lépp rek, lépp wax dëgg Yàlla moo ma gën a si wàllum it ministre bu ma si neex. Ma woola ni la defeel ni defeel nii, xamanteeg ñoom, di dégganteeg ñoom, xam si lu ñu nekk, ñu xam si li ma ne. Maa mu doon gouvernement boo xamante ni doon gouvernement bu tëju.
Gouvernement lobby daal.
Waaw, gouvernement bu tëju képp nga xamante ni bala ngaa jot si kenn da nga aw si lu mat 30 nit. Wala doo leen seen wala doo leen gouvernement bi chaque jour mën ngaa tase ak ñoom si mbedd.
Waaw.
Mën ngaa gisee ak ñoom, mën ngaa joxante ak loxo ñoom, mën ngaa wax du moroomu gouvernement bi daal. Si gouvernement bii dafa sénégalais si li ma gisagoon nag laa wax. Li nga xam ne dund naa ko sama diggante ak ñoom it laa wax.
Waaw, mais nee dëkk bi nag dafa ku la wax ni la dëgërul dafay nangam.
Voilà, dëkk bi it wax dëgg Yàlla si sama côté man ak ñi nga xamante ni xam naa leen yemut ak gouvernement bi.
Ci naka?
Waaw, bii it ñi ngi gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, te Yàlla na ko suñu borom gën a yokk si gouvernement bi. Ñi ngi siy gën a sant Yàlla bu baax a baax, ndax it alhamdulilah yàggut waaye mi ngi neex. Te Yàlla na gën a neex. Bu dee nag moom si nga xamante ni jàngat na ko moom.
Mais nee na loolu nga wax noonu, bu ko wax rek waxoo dëgg de.
Non, ci man laa wax.
Waaw, moom la lii nga wax nii, nee na ñi ko wax waxuñu dëgg.
Waxul loolu de.
Ah.
Non, si moom.
Do dañuy képp ku wax loolu ni mi ngi neex waxoo dëgg.
Non, si moom la wax, xam nga man dama ne si man.
Ni dëkk bi neex na, mi ngi dox, waxoo dëgg.
Ah, kon di bàyyi mu si xel.
Ay ci boo jógee ci loolu.
Mais li mu jàngat si mbir yi ñi naan kër dof yeeg fenkat yeeg nangam nangam yooyu, terme yooyu moom il faut que ñu jëlee ko fi.
Lu tax?
Non, njariñ li dafa bëriwul.
A ci ñëwal.
Moo tax man terme yooyu doo dégg ma wax ci, ndax day terme yoo xamante ni dafa terre à terre daal. Dafa terre à terre, jërul sax nit ñi di si ñëw naan ay kër dof yee wala fenkat yi wala.
Décortiquer na ko.
Non, dafa terre à terre laa wax, dafa doon loo xamante ni daanaka jërut nit ñi di si wax daal. Ndax it lee xaj na bu fekkee ñee ko daan wax, dañ ñi nekk si TikTok bi ñoo daan tooñ ñee, di leen ko tooñee quoi. Saaru tooñ am na yoo xam ne saaru tooñu affaire doomu bàjjan la quoi. Xam nga Sénégal nag loo si mën di wax, ñëpp duñu buñ gisante dañu kaf di foo di ree, ñii di mbalak ñii, ñii di mbalak ñii, yooyu ñaan yow kii dof yi kër dof nga affaire yooyu. Mais loolu da nga koy jàppe mbalak kaf maam, ndax Sénégal loolu mënuñu ko fee jële. Kon daal loolu lu loo xamante ni la, loo xamante jërut ñu koy kii daal, jërut ñu koy taw di ko yëkkati di ko nangam nangam. Ña fa nekk sa télé ba ña ngay def seen liggéey, li ñëw ña ngi say wax seen xalaat, ña ngi koy defee nam leen neexee ak xel mu dal. Yaakaar naa ni réew mi moom li si ëpp solo mooy booy wax sam xel di dal. Man looloo ma neex, ndax ni may wax dama naan lii may wax de xañ na yoon du ma si woo. Te bu njëkk booy wax da nga naan lii da ngay windeelu bay bëgg a dee. Côté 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 ba tas lii nag boo côté benn yoon Waaw, sàkk sarax ak def ni yooyu yëpp ngir bañ ñu woo la dong la.
rek naan ay dañuy sàkk sarax ak.
Léegi nag xel mi dal na, nañ leen bàyyi ñu liggéey seen liggéey. Moom it mu doolee góorgóorlu gën a téye ay emploi am, gën leen a jàppale. Gouvernement bi gën koo gestu. Xam ne Bougane gouvernement bi nañ ko gën a taxaw si ay emploi, xam ne emploi yi nga xamante ni créé na ko, créé lu ko kenn ku dul gouvernement bi, ndax emploi lu gouvernement bi waroon a créé la, moom mu ñëw créé ko. Kon gouvernement bi nañ ko dooleel bu baax a baax ba ñëpp ñi nga xam ne war nañ leen a fay.
Ñaanul ñii échec, ndax moom ñaanul Yàlla ñii échec moom mu ñëw.
Waaw.
Ñaanul loolu.
Waaw, loola dañ di ñaanal gouvernement bi moom c'est son bu ak gouvernement bi yeeg bi fi nekk, képp koo xam ne nit nga, boo toogee sa njiitu réew da nga leen di ñaanal ñu bañ a échec, ndax bu ñu échecgee du sa ndam. Xam nga li mu yor si ay emploi, bu gouvernement bi échecgee moom it day échec. Kon na ko gouvernement bi jàppale, mu jàppale leen ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Te bu leen jàppalee, incha Allah gouvernement bi danañ am ndam. Moom it gouvernement bi taxawu ko bu baax si lii nga xamante ni taxawal na ko muy ay procès ak procès yi nga xamante ni Macky Sall naxasal na ko woon, procès yooyu yëpp mu indiwaat ko, tegaat ko si taabal ndax njariñu Sénégal la.
D'accord. Nee na fenkat du ñeme dof.
Joxe hélas.
Fenkat du ñeme dof.
Waaw, joxe hélas.
Pare gu ma ci li may laaj ji. Mu ne fenkat du ñeme dof. Dof ak fenkat kañ leen daan fréquentante bay ñementeeg ragalante? Loolu kay mooy son problème.
Waaw, joxe hélas.
Ah déet, damay laaj nag, amul léegi damay laaj. Léegi lu ma laajal boo ci amul xalaat ne ma loolu aw ma ci xalaat, ma jàll.
Waaw, loolu de moom man wax dëgg Yàlla amu ci xalaat.
Amoo ci xalaat. Léegi nee na 80 personnes ñàkk nañu seen liggéey ci diiru bi fi gars yi nekkee ak léegi. Chiffres yi laay laaj, fan la ko jëlee? 80 000 personnes yi laaj seen kii si yi ñàkk seen liggéey léegi, chiffres yooyu noonu.
Waaw, ëpp na ko.
Ëpp na ko.
Ñi ñàkkoon seen liggéey kay, yow gis nga ñoo xamante ni seen ñii dee nañ li fi amoon, ñii duggoon nañ si gaal gi, ñii nangu na yëkkati nañ leen, ñii nangam ñii.
Non, bi ñuy toogee la wax de.
Ah, bi ñuy toogee léegi.
Waaw. Assane ko xanaa dégg laaj bi ñuy toogee ba léegi la 80 000 personnes.
Bi ñu toogee ñii bi ñu faloo weer yi.
Waaw.
Joxe hélas.
Amoo ci xalaat.
De.
Voilà, booy def loolu rek ñuy juboo, waaye bu ay jox ay di naqasaal nee ma Jóob aw ma ci xalaat.
Waaw, joxe hélas.
Voilà, Alaaji.